أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Mbaye. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokki lislaam ji. Su ngeen déggee alxuraan jooju nag, xam ne lislaam a xewleti. Suñu sang bu tedd ba, suñu jàmbaar ji nga xam ne kenn dootu ko fàtte, muy Sëriñ Ndiouga Cissé, yàlla na Yàlla beesal yërmandeem. Ci dundam nag dafa jàngale alxuraan ci diir bu yàgg, toog ba mu yàgg nag mu ne daal incha Allahu wa taala dinaa fas yéene sant Yàlla nag ci alxuraanul karim. Woote bis boo xam ne nag bisu sant Yàlla la, mu jagleel ko alxuraanul karim. Ba mu fi jógee nag, taawam bii fi toog tey muy Sëriñ Baara Cissé, sa toogaay bi yàlla na yàgg, di xalifa Sëriñ Ndiouga Cissé, la bàyyam woote woon nag, mu beesal ko, fas yéene ko àndandoog nag jëwriñ yi ak taalibe yi. Sëriñ Ndiouga nag bis bi ba mu ko sosee dafa am jëwriñ yu mu ko àndaloon, muy Sëriñ Fallou Kane, yàlla na Yàlla beesal yërmandeem. Sëriñ Jibi Ndooy, Sëriñ Aline Thioub soldaaru Sëriñ Touba, ak Sëriñ Aline Sari ak Sëriñ Jibi Ndooy ñi la àndaloon bis bi. Bis bi nag bisu Sëriñ Mouhamadou Ñang la, mi nga xam ne tamit jëwriñ la ci daara ji, ak Sëriñ Moustapha Sène. Sëñ Baara nag mi ngi woo bis bi jullit yépp, mi ngi leen ci woo. 30e édition sant Yàlla ci bisub alxuraan, fas yéene doon dimanche 5 juin 2022, fii lay amee Jaxaw ci buntu daara ji, ci ndigalu kan? Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu Sëriñ Touba gépp, Sëriñ Modou Mbenda Fall, xalifa général des Baye Fall, Sëriñ Saliou Touré mi fi nekkal Sëriñ Touba, ñu ngi koy woo ci bis bi ak njabootam gépp, Sëriñ Ibnu Silla, xalifa Sëriñ Tafsir Silla boobu, Sëriñ Sumbul Silla, xalifa Sëriñ Modou Lamine Silla, Sëriñ Cheikh Silla, xalifa Sëriñ Madd Silla, Sëriñ Ibrahima Kanji, xalifa nag Sëriñ Maguette Kanji, di ci woon ak Sëriñ Souleymane Kan, xalifa Mbaaleen, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woon ak Sëriñ Cheikh Kan, xalifa Sëriñ Mor Kan Mbaaleen, di ci woon ak Sëriñ Assane Kan Nasro, ak nag waa daayira Touba Jaxaw, muy mag ñi nga xam ne ku xamoon Sëriñ Ndiouga Cissé xam nga leen. Kookoy kan? Mooy Sëriñ Saliou Niang ak waa Touba Jaxaw yépp àndandoo ceeg nag suñu jëwriñ ju tedd ji Adja Rama Ndiaye, ñu ngi koy woo ci bis bi, ak Adja Assou Cissé ak soxna yi ñu ko bokkal yépp, ak kan jàmbaari Serigne Touba, koo xam ne suba ngoon guddi Serigne Ndiouga rek la daan déglu, kookoy Serigne Aline Thioub, soldaaru Serigne Touba, ñu ngi koy woo ci bis bi, ndax bis bi nag bisam la te mooy lépp nag ci bis bi. Ci woon ak Serigne Saliou Diouf ak waa fédération Zawaru Nafis ak képp koo xam ne rek aju nga ci fédération bi. Di ci woo Serigne Mor Sow, daayira Touba Jaxaw, ak suñu yaay Adja Roqo Badiane ak jigéen ñi ñëpp. Di ci woo nag jàmbaar yi Serigne Touba, koo koy nag Alhaji Cheikh Diop Ginaar, opérateur économique. Di ci woo nag Serigne Wadane Ndong mi nga xam ne moo fa nekkal ki fi nekkal Serigne Touba, moom mooy Serigne Wadane Ndong, nekkal fi nag Serigne Saliou Touré mi fi nekkal Serigne Touba. Fii laay jëlee kàddu gi nag jox ko nag jàmbaar ju tedd, jàmbaar ju màgg, di coordonnateur international, ku koy nag Serigne Aline Thioub mu Serigne Fallou Kane mi nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci bis bi. Kon jëwriñ coordinateur, ana loo wax ci bis bi?
Jërëjëf sëñ Yamar, ñoo ko déggandoo, woote bi am na solo. Donc kon di leen jox rek rendez-vous mi dimanche le 5 juin, incha Allahu rabbi, 2022, fii ci daara Serigne Ndiouga Cissé, nekk Serigne Bara Cissé, nekk tey ci daara ji, nekk fële ci Jaxaaw, poste courant bi. Donc ni ñu ciy woote ñi nga xamante ni ñooy autorités yi nekk fii ci Thiès, ku ci jiitu mel ni monsieur le gouverneur de la région de Thiès, di ci woo monsieur le préfet de la ville de Thiès, di ci woo monsieur le sous-préfet de Thiès Nord, di ci woo monsieur le maire de la ville de Thiès, monsieur Babacar, docteur Babacar Diop, di ci woo monsieur le maire de la zone nord, Di ci woo tous les maires des trois communes de Thiès. Di ci woo ki nga xamante ne moom mooy adjoint au maire de zone nord. Di ci woo responsable politique yi nga xamante ñoom ñoo nekk fii ci Thiès, ku ci mel ni Sidi Dembali. Di ci woo monsieur Cheikh Bamba Dièye, di ci woo monsieur Lamine Aïcha Fall, monsieur Khatri Diagne, di ci woo itam monsieur Abdoulaye Sène, monsieur Toumani Diallo zone nord. Di ci woo responsable politique monsieur Babacar Diène, di ci woo madame Hélène Tine, di ci woo également président Pape Doumbia, di ci woo Habib Niang, président du mouvement And Suxali Sénégal, di ci woo monsieur Pape Doumbia, président directeur général Prestige Thiès, di ci woo monsieur le ministre Pape Amidou Ndiaye, di ci woo ki nga ñëpp, bàyyi ñu kenn, képp ki responsable fii ci politique à Thiès rek, sëriñ bi ñu ngi lay invité ci bis bi muy dimanche le 5 juin 2022. Di ci woo ci noonu Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi, di ci woo monsieur Khadim Sy, président directeur de l'agence de IMO de Touba IMO, di ci woo monsieur Cheikh Sey, président chambre métier, di ci woo ki nga xam ne mooy monsieur Cheikh Seck, président de groupement GIE de la région de Thiès, di ci woo monsieur Bafou Meng, président du Bafou groupe collection. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Donc ñoo ko déggandoo, xam naa dimanche incha Allah rabbi le 5 fii ci daara Serigne Bara Cissé à partir de 10 heures ba 23 heures incha Allahu rabbi. Xam naa ni damay joxaat parole bi ki nga xam ne mooy soxna Selbé Ka, mu woo ci mbokk soxna yi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Alioune Thioub, fa nga daanale rek foofu laay kon di sant ñëpp, di woo ñëpp daal ci bis bi, di leen xamal ne la 5 la incha Allah juin fii ci Jaxaaw. Waa bis waa Thiès yëpp la, rawatina nag Jaxaaw ak Caali. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo daayira yi, di ci woo mbootaay yi, di ci woo ñëpp daal, dëkkandoo yi, xarit yeeg am di jàmbi yeeg ñëpp daal. Di leen fàttali waañ wi rek nañ ko daan defee rek, ngeen teel a ñëw incha Allah, ñu jàpp ci liggéey bi, ndax bis bi bis sëñ Baara bisu ñëpp la. Waaw, di ci woo mbootaay yëpp. Waaw, ñoom daan Xadija ñu ngi leen ciy woo, ndax bis bi moom seen bis la, yéen kenn du leen woo, yéen Bintu Caam ñoo moom bis bi, ñoom maam dànku waa koñ bi yëpp daal. Wax dëgg Yàlla suñu limee rek dañuy juum. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, Mati Mbaay nañ ko daan defee waañ wi, di woo waa Caali yëpp nag, rawatina suñu mbootaayu mardi boobu. Waaw, jiit gi di maam Idi ak Asu Duudu, ñoom Kati Samb, ñoom Kumba Jàllo, ñëpp daal, waa koñ bi yëpp nañ ko daan defee daal, ngeen mobilisé yu ñoom fekk si fii sëñ Baara, ndax bisam bi suñu bis la, ndax sëñ Baara tànqam luwul kenn. Kon daal waa jàkka Alpha yéen ñëpp nag, rawatina yéen laay waxal, ñu ngi leen di yëgal bis bi baax, di leen ci soññi. Le 5 juin la incha Allah. Waaw, Ami Diallo, yéen ñëpp jërëjëf waay, ku lim rek juum.
Jërëjëf soxna Selbé Ka, jàmbaaru Cheikh Abdou Mouhayminu Mbacke, imam Touba Jeewal, ñu ngi lay siyaare di la bëgge bu baax. Bis bi nag, Sëriñ Baara mi ngi ci woo xaritam di léppam, di kenn ci daara ji, Ibrahima Badiane Iran Ndaw, mi ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag xaritam Cheikh Ablaye Guèye, chef religieux ci Jaxaaw. Di ci woo nag xaritam Ahmed Saloum Dieng Nasruddin mu Cheikh Mamadou Mourtada Ibnu Khadimu Rasul. Bis bi mi ngi ci woo xaritam muxaddam bi Sëriñ Habib Gaye, muxaddamu Sëriñ Mansour Sy. Di ci woo nag imaam Mamour Diouf mi nga xam ne nag mooy imaamu gox bi. Di ci woo seen chef de quartier bi nga xam ne nag mooy Alhaji Góor Mag Ndiaye. Waaye mi ngi ci woo nag président Ibrahima Hamidou Dem, ñëpp gën ko min ci juge Dem. Di fàttali ñëpp tamit xaritam, soppeem, di léppam nag, kooku mooy Cheikh Bamba Dieye mu Cheikh Abdoulaye Dieye ak waa Daara Xidmatul Xadim yépp. Di ci woo nag mag ñi, di ko jaare ci sëriñ Mayada Fall rek. Di ci woo nag sëriñ Cheikh Balde ak waa daara ji yépp. Fàttewuñu tamit sëriñ Babacar Seck, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo imaam Mouhamadou Lamine Gaye, imaam Hadi Thiaw, imaam Pape Mbaye mi ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag imaam yëpp nag, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Bis bi nag mi ngi ci woo Serigne Moustapha Diaw ak waa fédération daayira sopp Maam Jaara yëpp. Di ci woo Adja Rokhaya Mbeng, Adja Fat Jong ca Ngent, di ñëw ba Caali, Ajaratu Seynabou Gueye, Adja Ndak Sall, ñoom ñëpp mi ngi leen di woo ci bis bi. Di ñëw ba Caali nag suñu yaay Ajaratu Asuley, yal na Yàlla guddal fanam lool, ak suñu yaay soxna Jogob Jóob, ci ñoom la ñuy jaar woo waa daayira Maam Jaara yëpp nag. Di ci woo Serigne Abdou Ndiaye jaali batul maraaxib ca Ngent, Serigne Cheikh Diop daayira sopp Serigne Fallou Ngent. Di ci woo nag waa kër Cheikh Modou Kara yi diwaanu Bamba fépp, Adama Ndiaye ak daayira Zikrula bu Caali, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo nag waa daayira Fusi nag, Di daayira boppam bi nga xam ne tamit ñoo nekk ci daayira ji, seen njiit Serigne Moustapha Konté. Di ci woo nag soxna si nga xam ne tamit mooy Mbenge Ñang mi nga xam ne nag moo jiitee soxna yi, mi ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo Serigne Abdou Mballo, waa kër Cheikh Béthio Maam Bambi Thiam. Di ci woo Balla Alwuli, waa kër Cheikh Serigne Khadim Lo Gay Del. Di ci woo nag Ajaratu Nabu Fall, jàmbaari l'islam, ak waa daara Xidmatul Xadim yëpp. Ci Adja Nabu la ñuy jaar rek woo leen. Soxna Joor Mbuub, daayira sopp Serigne Fallou, roy ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ci woo nag madame Anta Fall ak ñoom Serigne Abdoulaat Fall, njabootu Baye Galaay Fall yëpp, ñi ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo nag Ajaratu Faama Diagne, mbootaay waa kër Seydina Muhammad, Adja Faama di kenn ci Serigne Bara. Di ci woo soxna maam Danko Cissé, mbootaay bambara yi, Badde Dia, ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Awa Seck, mbootaay sopp nabi Jaxaaw. Adja Fanta Kaba, daayira Axyaar Jaxaaw. Adama Ndiaye, mbootaay jom fulla ngor Jaxaaw. Di ci woo ki nga xam ne tamit mooy Kindandooy, daayira Zakirina wa Zakiraati, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag Mbëgge Mbuub, Ansar 5, Ayda Gay Muxtafina. Di ci woo nag associé mbootaay kaay baax, cité l'avenir, route de base. Di ci woo nag soxna militaire yëpp, waa daayira sopp maam Jaara, ajaratu maam Bousso Mbay, ñoo ngi lay woo ci bis bi, ak waa daara ji yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo nag suñu yaay soxna Ndey Ndooy, soppey Khadija, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag Ndagga Fall, mbootaay ànd soqali Jaxaaw fii ci koñ bi. Di ci woo nag daayira bi nga xam ne tamit ñooy waa daara, daayira bi nga xam ne mooy daayira Xidmatul Xadim, waaye ñu ngi ciy jaar ci bàjjan yumpaañ bu Serigne Cheikh Balde ak soxna yëpp, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Soxna Yaasin Seck ñoo ngi koy woo ci bis bi, waa kër Seydina Muhammad. Di ci woo nag soppay sëñ Babacar Sy, di ci ñaanal nag suñu jigéen bu tedd ba, Ajaratu Fat Diop Assane, yal na Yàlla beesal yërmandeem. Di ci woo waa daayira sopp sëñ Babacar Sy bi nga xam ne moo ko jiite woon. Di ci woo nag Alimatu Diallo, mbootaay sopp nabi fii ci HLM, Khady Jaxate, ñoo ngi leen di woo. Di ci woo ki nga xam ne tamit mooy mën may mun a Fall, Ansar 18 ci Jaxaaw ci caali, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag ki nga xam ne tamit mooy Faali Diagne, GIE Yàlla yaana, ñi ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo Awa Mbay, mbootaay sopp nabi fii ci terrain Jean Collé, Ami Fay, ñi ngi leen di woo. Di ci woo nag ku ñuy wax suñu jigéen bu tedd, di ku baax a baax a baax, Aca Kebe, femme patriote jàmbaar, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo tamit ki nga xam ne mooy daayira bi nga xam ne mooy moom la ajaratu maam Penda Gaye seen daayira, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo daayira ak saabul kahfi, soxna Maye Jeng. Di ci woo nag daayira Rahman Rahim, suñu yaaju tedd ji Fanta, Adja Fanta Diop, ñi ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo nag suñu mbarka Marigo, soxna Awa Mbàkke, ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo nag ki nga xam ne tamit mooy daayira bi nga xam ne moo nekk fële ca Som, ñu ngi ciy woo suñu jigéen Aram Fay, ñoo ngi leen ciy woo ci bis bi. Di leen waxal ne daal sëñ Njuga nag bis bi daf ko àndoon ak jigéenam, di ko ñaanal fa nu gudd lool ànd ak wér, Adja Ndey Binta Njaay. Ci moom la ñuy jaar ak suñu yaay soxna Fatkan rek, woo waa koñ bi yëpp, ndax sëriñ Njuga waaja bañ ko nee gerte ak suukar ak mburu bu la gënal, dane man muraake rek laa soxla. Kon sëñ Njuga, sëñ Njuga ñépp la. Di ci woo nag suñu yaay yi nga xam ne nag ñoo àndoon ak sëriñ Njuga ci liggéey bi, Adja Fat Diop, yaayu daara, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Suñu yaay soxna Ndey Jeng, yaayu daara, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Soxna Xujja Ñang, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Suñu yaay soxna Njaaye Jeng, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Di ci raanam sëñ Baara nag, bis bi mi ngi ciy fàttaliku ñoo xam ne dañoo àndandoo woon ak moom ci bis bi, te Yàlla dogal tey mu fekk leen ci biir suuf. Kenn di rakkam di soxna Fatou Cissé, dañ ko ciy rendre hommage, ak sëriñ Fallou Kane, jàmbaari l'islam, Yàlla na suuf Tuubaa sedd ci koom. Sëriñ Fallou, ñu ngi ci woo njabootam yépp ak waa Kayaar yépp.
Di ci woo nag Serigne Assane Fall, di xaritam, doonoon kenn ci moom te nekk Madina Fall. Di ci rendre hommage tamit xaritam, léppam nga xam ne lépp Serigne Ndiouga la woon, muy Serigne Abdoulaye Touré. Yàlla na Yàlla beesal yërmandeem. Ak koo xam ne nag mooy Serigne Bugguma Ñang, dinañ ko ci rendre hommage. Kon ñii ak mbooleem néew boo xam ne yaa ngi ci biir suuf. Bis ba nag bu ñu xëyee, incha Allah, Serigne Baara dana def na mu daan def. Daara alxuraan yi nekk ci quartier bi yëpp danañu teew jàng alxuraanul karim, rawatina daara Sëriñ Ba sëñ waa daan ndong ak mboolem daara yi nga xam ne ñi ngi ci koñ bi. Buñ fa jógee nag, incha Allah, ba midi jot, danañ fa def ay wird ak i ñaan. Bu ñu añee ba pare nag, dañuy dugg si waat ci baas bi, ndax dina am ay conférenciers yu mag yoo xam ne ñëpp xam nañ leen ci yoonu murit, ci waxtaane bi nu sëriñ bi. Bokk na ci Sëriñ Moustapha Sène, di ci woo suñu xarit Sëriñ Xaadim Mbocc, di ci woo tamit sëñ Ablaye Diop xasida. Bu ñu fa jógee nag, ci turu jànkatu xasida yëpp, di ci woo Sëriñ Fallou Ndiaye, di ko ñaanal fan wu gudd. Moom la ñuy jaar rek woo jànkatu adduna bi yëpp. Ah, fàttewul nag ki nga xam ne tamit mooy sëñ Njaga Diouf, Njaga Teggin, jiite daayira Maay bu naafi ak jànkatu kees yëpp. Di ci ziyaare bu baax Sëriñ Mouhamadou Ñang, waaye mu ngi ci woo xaritam di kenn ci moom, muy Sëriñ Xaadim Gueye Touba. Bis baa ngoog, Yàlla nañ ko fekk ak jàmm, Yàlla nañ ko fekk ak jàmm ci darajay sang bu tedd ba Seydina Muhammad, Muhammadu Rasulillah. Fi la ñuy jëlee kàddu gi nag, jox ko Sëriñ Baara mu ñaanal mbooloo mi, incha Allahu wa taala. Ah, dimanche 5 juin 2022, bisub sant Yàlla bi nga xam ne Sëriñ Ndiouga moo ko woote woon ci dundam ba jóg fi, taawam bi di xalifaam ànd ak njabootu Sëriñ Ndiouga yëpp ak ay rakkam, ñoom Sëriñ Xaadim, ñoom Maam Ngañ ak ñëpp, ak ay jigéenam, ñoom ñëpp fas yéene nag di woo jullit yëpp ci bis bi ak jëwriñ ñi ma ko àndaloon, Sëriñ Jibi Ndooy, Sëriñ Alioune Sari, Sëriñ Alioune Thioub, Sëriñ Mouhamadou Niang ak Sëriñ Modou Ngom ak jëwriñ yu tedd yi ak jëwriñ ñi nekk France, Europe, Italie, Espagne, Japon, Chine, Corée, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, ndax Sëriñ Baara yaatal na liggéey bi, yaatal na daara ji. Yàlla na nga gudd fan Cissé, Yàlla na nga gudd fan. Jërëjëfe Sëriñ Touba.
Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Innaa anzalnaahu fii laylatil qadr, Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu. Allahumma innaa nas'aluka min kulli hammin farajan wa min kulli wa ala kulli khayrin sallim bi rahmatika asbil suduri aslih umuri kasir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Barke Borom Tuubaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. أنت عيسي ومفخري، أنت جائي، أنت كنسي يا فخر كل لبيبي. يا رسول الكريم أنت إمامي، زنت فوقي تحت الوراء إمامي. زاد ربي بك اللهين المهينا عن جنابي وكان يبخي الأمامي. زاد ربي بك اللهين المهينا عن جنابي وكان يبخي الأمامي. وجعل الله سرمدا للمخافى منه خير سلام نعم الإمام. وجعل الله سرمدا للمخافى منه خير سلام نعم الإمام. Addiya Borom Tuuba.